Maaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, te ko sàkku ci yéen ci barke Serigne Saliou. Maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp. Man la Soxna Mbacke moom Serigne Saliou. Xanaa sant Serigne Saliou rek, sant Serigne Saliou rek moo waral lii. Ànde koog nag saali xat jëfal ndongo yi, ñu àndandoo fas yéene sant Serigne Saliou. May ziar saali xat yëpp nag, di leen bëggee, di ci jiital bàjjan muslim moom Alaaji Baara moom Sëñ Fàllu. Bàjjan, maa ngi lay ziar bu baax, Mbàkke Bàlla Aysa, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér, barke Serigne Saliou. Di ziar saali xat yi nga xam ne ñoom laa àndal, saali xat jëfal ndongo yi nga xam ne ñoom laa àndal liggéeyal Serigne Saliou. Xanaa bëgg Serigne Saliou rek, amug yëg ak nab nabi rek suñu digganteeg Serigne bi moo waral bis bi Serigne Saliou feeñee jamono, saali xat jëfal ndongo yi ma ànde koog ñoom ñu def suñu première édition sant Serigne Saliou. Bis mi feeñee jamono, parce que ci ànd amee jàngalum alxuraan, jàngum xasida, waxtaanee Serigne Saliou kon nam ko bëggee woon, barki Serigne Saliou. Sama digganteeg Serigne Saliou moom duma ci am kàllaama, barki Serigne Saliou. Li ma ci mën a wax daal mooy amuk bëgg ak yëg ak nab na bi sama digganteeg moom rek. Xanaa sant Serigne Saliou, àndandoo ko mbokku taalibe yi, di xaare ni ñëpp ñu ñëw ñu àndandoo sant Serigne Saliou, amal ci njàngum alxuraan, njàngum xasida, waxtaanee Serigne Saliou, sant ko rek, barki Serigne Saliou. Mbokku taalibe yi, saali xat yi, jëfal ndongo yi, maa ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, di soññaat sama bopp, di leen soññaat ci ñu àndandoo liggéeyal Serigne Saliou, ndax moom rek moo fi ne, liggéeyal ko rek a fi ne. Nañ leen àndandoo liggéeyal Serigne Saliou ba àjjana. Yal nañ ko àndandoo maak saali xat yi ba àjjana, barki Serigne Saliou.
Waaye ñu ngi dundal suñu pas-pas. Alxames ju jot daanu daje ci kër, waxtaane fa Serigne Touba, joxe fa suñuy addiya ci liggéey Maam Jaara. Ndaw ñi fi nekk it yor nañu daayira di jàng xasida kër soxna si, soxna Astu Caam, fa la ñuy jàngi xasida yi. Am nay jigéen, am nay góor, ndax ku wax góor wax jigéen. Waaye Mbàkke, boo ñëwee fii fajuk aajo la, ndax bi nga dikkee ndox maa ngi tàmbalee wàcc, te ndox xéewal la. Damaa wax ni ku sa maam Serigne Fallou, Serigne Fallou borom ndindi, bu taw masaa jàq dañ naan dem leen seeti Sëñ Fallou, Sëñ Fallou faj ndox. Nga ñëw Mbàkke, ndox mi di wàcc, loolu miracle la, xéewal la. Ndax zurriyatan tahibatan tujaddidu ndax ja nabi Mustafa taj tahilu la Sëñ Tuubaa wax. Te Sëñ Tuubaa ñaanal sëtub cama. Sëñ Tuubaa sëtam boo gis dañu sibtaka sibtu Rasulullaahi xal subadaa, amul góor amul jigéen. Baye Moussa Ka ne ku bañ jigéen ñi Bamba baa nga xeeb jigéen ñi Bamba fara yàqu yàlla. Jigéen jaan ju góor ak ju jigéen jëpp a bokk yem, ju matu lugg baa nga faatu.
Sëñ bi moom ni mu ko waxee rek, xamante nañ bu yàgg, dañoo ko gëj, dama ko gëj a gis rek. Waaw, daayira Maam Jaara bi ngeen yor ba mi am naa kër Poroxaan, maa ngi ci daayira Maam Jaara yi. Bu sëñ Moustapha Bassirou joxoon ma fa kër ba jamono yi ba léegi maa ngi fi, damay dem Poroxaan toujours. Loolu lépp bu ma mbégte la daal bi ma ngeen ma ko waxee. Waaw, ak daayira yeneen yi fi nekk yëpp. Waaw, sant nañ ci bu baax, di fasante yéen kóllëre gi daal. Xam ne bis ni ki tey daal maanaam benn parti laa ci seen biir, yéen ma boole leen sama biir. Waaw, soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax, sama mbokk ci waawan bi, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, man mii am naa sama doom yi, sama caat yi, seex yi, maam Abdou Aziz maam la ci ñoom. Waaw, ak ci waawan lañ, ñëpp benn lañ. Mënuñoo dem sans yéen, yéen te mënu leen dem sans ñun. Waaw, loolu de moo ma fi tax a ñëw. Kontaan bu baax nag ci bi ma leen fekkee daal.
Ñoote na oto yaa nge dugg leen dem ku ca dem kay Sëriñ Saaliw jàllala ma ne Baay Saal moo nu neex ñun mooy borom yërmande. Baay Saal yaay borom Mbàkke yaa moom jaam ñi, Mbàkke yaa moom jaam ñi, borom yërmande la. Ana soppey Sëriñ Saaliw, Mbàkke yaa moom jaam ñi, Mbàkke yaa moom jaam ñi, borom yërmande la.
Barkeb Sëriñ Saaliw. Aouzu billahi min asheytaani wa tayyibal mamarakal awtaani. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimu wa lahul asmaanu waliya ab salaamatan wa afiya waccal hayaati hayatan safiya. Barkeb mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Ah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte lool ci yëkkati kaddu ci bis bi nga xam ne moom la ñuy amal di ko taxawul Serigne Saliou Mbacké ci bis bi nga xam ne moom la gane woon jamono. Ànd kook soxna Mbaaco jëwrin, mu ànd kook mbooleem saalihaati jëfal ndongo yëpp rek, di ñaan bu baax a baax a baax tàmbali gi yàlla na saa borom kàttanal nu koy taxawu at mu jot ci barke Serigne Saliou. Mu mel ni soxna Mbaaco da ànd ak ndongo yi ñi nga xam ne ñooy saalihaat yi jëfal sëriñ, jëfal ndongo yi Def seen première édition yi nga xam ne mooy santat Serigne Saliou, di ñaan sunu borom kàttanal nu, may nu fekk ko ay at yu baree baree bare bari. Di ñaanal Soxna Mbacco doole ji nga xam ne Yàlla saa borom dëbb na ko mu kàttanal ko ba mu mën ko saa su ne. Di ko ñaanal saa borom taxawu ko ak mboolem ki nga ñi nga xam ne ànd na ko ñoom bis bi. Di jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax ci kaddu gi. Baye Adama Ndiaye la ndongal Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. Di ñaanalaat bu baax a baax a baax Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke moom Serigne Bassirou, saa borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, barke Serigne Saliou.
تسليم رجب للخلم ذي الخجا نعم المرتجى أحمد على غرور جن من درل وكل سوء وأناء وغرل أذكره سكرا يجور سيدا بشر ولا يجور ناوي كيدا حمدا وسكرا لا سما برورا رب الورى وزازان غرورا فخنت الناس من لزم خدما مصليا بعلى من خدما مرتجيا كوني خديما أصنام وأنا أفوز بالمقر أصنام مرتمزا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جل له جل له بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نظم المبارك يقل أصابا كما الذي كابدني العذاب أرجوسة عابدة لله مع كتاب ورسول الله سميتها جالبة المراغب في عاجل كاجل لراغبي خجل صرفت للمراد خيلا مع صفاي باغتا أو خيلا سل على صالح وهو مسلم الصادق صدق Salaatan tusliwo Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw moonu jàngal ba. Sëriñ Saaliw moonu jàngal liggéey ñàkk jëriñoom. Sëriñ Saaliw dongam bu yalwaan daanari caaxaan daaraam ya ñoo daan seen ñam ya neex na duy gént duy naax ñemee su ko wax na déggu ñuy wax. Sëriñ Saaliw dem na. Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, borom jannatu mawa, borom daare ngeejaan borom.
Bu bis boobu nga xamante ni déwén ñoo ngi ko fas yéene def Sorano, sa borom kàttanal nu baax a baax a baax a baax ba lépp luñ ci wut rek muy ndam yàlla nañ ko am ci barkeb xasaayit yi. Mu mel ni dañuy daal di wéyal rek, daal di jox Serigne Lamine Seck ndongom Serigne Saliou di conférencier, mu daal di ñëw bégal ñu waaye waxtaanal ñu ci Serigne Saliou. Kon Serigne Lamine Seck, bismillah.
Ak sunu delloo njukkal ci jëmmam donte ñu ci lottu lañu, waaye di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ni sunu borom moonu ko topploo, yemul ci ñu topp ko, waaye nee na ñuy julli ci moom, ndax inna allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allasina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon jëmma ngi noonu joo xam ni sunu borom nee na ku julli ci moom benn rek ma julli ci yow fukk. Kon ñoo ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, waaye di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñaan suñu borom fayal ñu ko taxawaayam matale na ko. Moom moomu nga xam ni suñu boroom moom la dogal yonente bi alayhi salaatu wassalaam tàmm ko ba noppi tànn ko, taamu ko ba noppi tànn ko, ndax raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi. Kon moom dañ koo tànn. Kan moo ko tànn? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye moo ko tànn nag laaj ndigal sunu boroom ba mu jox ko ko, ndax lan? Mu mën a yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ñoo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di gërëm Serigne Saliou Mbacké borom xel kom mi nga xam ni lu ñu am mooma, tawféex jéeg, ndimbal jéeg, cant géeg, lépp mooma. Ñaan suñu borom fayal ñu ko. Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, jàmbaar yi islam ji, suñu borom yàggal ko ci wéral ko ba naalam yépp àgg ca ñu ànd ko nag ak moom. Noonu la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké ak rakkam yépp. Mbokk yi, waxtaan wi soxna Mbaaco, ginnaaw ba ñu nuyoo mbokki taalibe yi fi nekk, sëñ Modou mii Thiaw di jàngkatu xasida baax lool, moom yàlla daa def ñu gis ko rek sopp ko moom, ca loolu yàlla rek lañ koy seedeel, ak mbokki taalibe yi mu àndal nga xam ni ku leen gis rek xam ni ay murit lañu. Murit nag neexut a xam, waaye ca la ngay àtte mooy li nga yëg. Ñoom bi ñu leen gisee ak murit la ñu yëg ci ñoom, ca yëg-yëg lu sori la, ndax nit ngir nga mën a yëg lu baax faw sa xaam faw mu yëkkati ko ngir nga mën a yëg maanaam leer gu toll noonu. Di siyaar nag bu baax a baax soxna Mbaaco ak murit yi fi jaar yépp ak ñi fi teew, soxna yu tedd yi toog seen jotaay yu tedd yi, di leen siyaar, di ñaan jotaay bii yàlla bu mu bokk ci sunu dund bi max naa yàlla na sunu borom taxawal li ñu war a dund ba ñu noppi ab diir mu doog a wéyale. Su noppee it na doon maanaam négug baatin, mooy minute bu ne rek di at. Su ko defee nag sunu dund gën a yàgg gën a wér, ndax ak yàgg fi li tax mu mat a ñaan mooy ginnaaw ña dem ñoom li ñuy ñaan seen borom mooy dellusiwaat ba def donte benn saala ci lu baax. Kon na ñuy ñaan di fi yàgg ca nekke fi lu baax, ndax loolu rek am solo. Kon ñoo ngi leen di siyaar, di siyaar soxna Mbaaco. Yàlla seere na ni bis bii mag ko jàppal, man mii sama jëmm xam naa ni pas-pas lay demee, waaye mënu ko, waaye ak bëgg nag la demee. Moom dafa bëgg Serigne Saliou rek, li ñu dala ko dal ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na almaru maa man ahabba.
Fi mu ne bëgg li tax mu am doole mooy kenn ku nekk nga bëgg fii ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaam yéenay bokk fu ngeen nekk. Bëgg ku baax nag li ko tax a baax mooy donte ni mu doon jaamoo Yàlla, yow jaamoo woo noonu Yàlla sax, ëllëg fu mu nekk nga nekk fa. Ndax Alxuraan nee na kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Waaw, loolu Alxuraan la. Kon nag ñi bokk kuréel ca bokk bëgg-bëgg, ndax Sëñ Tuubaa da doon wax ni li tax lu baax am solo mooy fii ci àdduna lu fi waay jafe-jafe ak ku mu mën a doon, nee na soo ci defee itte soo ko bëggee gis gis ko, waaye yowmal xiyaam ñi bokk bëgg-bëgg rek dafay gisee. Foofu bokk ndey ak baay ak yooyu taxut a gisee, waaye dafay tax a gisee mooy bokk pas-pas. Kon nag ñun ñoo bokk pas-pas, sunu pas-pas du kenn ku dul Cheikhul Khadim. Kon Yàlla na nu sunu borom teel sunu murit, teel nu sunu taalibe ca jàllale na ci garaatub saadix. Coow li nag lépp Cheikhul Khadim la rek, ndax damay faral di wax ni liggéeyam bii kenn defalu ko ci dara, moom dong moo defal boppam ab liggéeyam. Ba muy dem bi mag ñëpp toogee, kenn ko ne mu laaj la noo gisee yoon wi, ndax Sëñ Tuubaa da daa diisoo. Loolu la ñu Sëñ Saliou waxoon, dañuy Sëriñ Tuubaa da li ko wuutaleeg nit ñi mooy tolluwaayam ak darajaam ci saa borom, li muy rëy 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 mooy ko mënoon a diisoo la. Moo tax bi mu jàppee yoon wi laata ndigalul sunu borom lii ñëw da doon diisoo. Kenn ko ne mu woo la ni la ñun de tubaab bi def nu fi yónnee ay lettre di ñu def li ñuy wax convoqué, maanaam di ñu woo. Loolu nañ ngeen ko gisee? Laaj na ci ku ne xalaat, ay mbokki boppam ak ay taalibey boppam ak ay dëkkandoom sax, waaye kenn ku nekk nag wax ca sa xalaat. Waaye ñoom ñëpp ba nu waxee seen xalaat ba nu noppi dañu leen dégg, dégg naa leen ci déglu ndigalal saa borom, dégg naa leen waaye maa ngi déglu ndigalal saa borom. Kon Sëñ Tuubaa moom ndigalal saa borom la doon déglu, la doon déglu, waaye déglu na it ñëpp. Ba ñëpp waxee ba noppi lam leen wax mooy yéen ñëpp lii ngeen wax lu am solo la, ca mooy gëm-gëm, ca mooy pas-pas, ca ku ne ci yebaloon nga dem loolu ngay def. Waaye toog leen nag, lekk leen, naan leen, ma liggéey, su ma dikkee ngeen añ. Xam nga nag loolu mooy dëgg-dëgg nag, maanaam ñeme ci li ngay def ak xam li ngay def lan la. Toog leen ma liggéey, su ma dikkee ngeen añ. Kon moom xam nag demam, waaye xam nag demam dikkam, ndax wa adxala Allaha fi xulubi man tazabbabu fi naqlihi zaka zaman ixraajuhu ila albiladi naaxiya wa naala fiha fawqa sabi sharia. Sëñ Saliou mii nag li tax mu am tawfiix, sëñ Modou, sëñ Saliou bi ko sunu borom di jox sëñ Touba, booba sëñ Touba demagul ci géej gi. Xam nga soxna Mbaaco tey cantam gi moo saarixatu jëfal dongoy sëñ Saliou yi ca ma mat leen seede, ndax xel kom gee nga xam ni lu ñu am fa lañ ko jëmee. Korite gi weesu rek addiya ju bari lan nu jox ngir ndugg bi nga xam ni ñoo ko warlul fukki daara ak juróom yi nekk xel kom di ko jox dongo ya. Ñoom saalihatu jëfal dongo yi ca mu jiite ko, addiya ju bari la ñuy dajale, lu xew foofa ñu jox nu ko, ñu dugal ko ca biir liggéey ba. Suñu àggee ñoom wóolu nañ nu, waaye dañ koy vidéo filmer ko suñ ko jëndee, filmer ko suñ koy jox dongo yi, yóbbante leen ko ngir ñu def ko ci biir groupe bi, ngir ñoom mu doon ab soññee ci ñoom. Waaye li ci am solo ba am ci solo mooy ñoom li ñuy def sëñ Saliou rek a tax, ndax jëf joo xam ni soo koy jëf doo ko seedeel kenn, Yàlla nga koy seedeel. Fanu koy def foofee kenn du ko seedeel ku dul Yàlla. Loolu suñuy wax loolu mooy jëf ju Yàlla tax, waaye ki nga koy jëfal nag mooy sëñ Saliou, moom am nag pay. Wax naa la léegi sëñ Modou ni la sëñ Saliou jëmm la joo xam ne bi ko sunu borom di jox Cheikh Al Khadim, boobu sëñ Touba demagul ci géej gi. Keroog bi mu jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal di fa wut fu mu tarbiya, ndax boobu sunu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkal ni ko ba xamal ko ni ko faaw nga taqoo defar ca bàyyi njàngaleem kese mi, mooy rabbi asaabaka bil himma wala turabbi bi dars faqat. Sëñ Tuubaa nag war a wër kon suuf su yaatu sum liggéey la boromam. Ba Mbàkke Kajoor xatee mu dem Mbàkke Bawol, mu dem Mbàkke Bawol la ko daloon ca Mbàkke Kajoor dal ko fa, mu jógee Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam yi nga xam ni suba mooy màggal ga, Yàlla nañ ko fekkee ca jariñu ca. Ba mu demee Daaru Salaam 3 at la fa def. Daaru Salaam xat ni fa mu jógee xate woon, mu gërëm maam Cheikh Anta mi nga xam ne moom lañ njëkk a gërëm ci yoonu murit, jox ko dëkk ba ak ñett ña fa jot a jébbalu, am na ñu koy nettali ci 99, jox ko dëkk ba, walbatiku nag dem sance Touba. Ba mu sancee Touba nag, xam ngeen ni Touba ku tedd ki juróom-ñaari at la fa def. Juróom-ñaari at yooyu nag, ci at yu njëkk yi ci la dem Daarul Xuddoos, ca jàkka jooju yi ngay dégg. Foofee nag fa la gisante gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Laaj nañ sëñ Touba rek ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gént nga ko gis wala jineer?
Sëñ Tuubaa ni déedéet, dama ko gis jëhran. Ba ma ko gisee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bég na ba lëng ma ni laa ilaha illallah. Loolu Sëñ Tuubaa ko musa wax, araytani sirra rasulillahi wa xaala laa ilaha illallah. Xam nga kon loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na mu bég ba lëng ma ni laa ilaha illallah, ndax lan? Gis naa sama soppe. Looloo waral gis gëm ko fa gis, moo tax nga dégg waykat ba naan seen àjjanaa ngi murit, seen jàkka gis na yonen. Bamba ak yonen keroog ñoo janoo ca biir Tuubaa. Nafsi wa diini tufal ahli ba teg ca walat wa maskani gaaña arrière Bamba jël Tuubaa. Yaa maalikal mulki, yaa moom penku, moom li ci suuf, irham jami hal wara, jébbal borom Tuubaa. Su ñëpp nee waaw, ndax foofa la fa am. Sëñ Tuubaa rek ko am. Fa la amee garaatu moom Tuubaa, fa la amee garaatu Xaadim Rasul, fa la amee ndigalul dem ci géej gi. Moo tax mu ni su ñëpp nee waaw, li gën neel waaw te xam ni du déet. Waaw waaw, Sëriñ Bamba yaa nii moom ba biir Tuubaa. Su ñëpp nee déet, li gën neel déet te xam ni du waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, am kontaan ak mbégte mu maax tubaar fakàlla macha Allah ci bisu Serigne Saliou bi soxna Wathie Sow di ko santal tey. May ñaan ci kàttanu Yàlla doole Seydina Mohamed, heure bi déwén yal na yeew ay nagi nagi nag. Sant nañ bu baax ndax lii moom xéewali Serigne Touba rek la, lépp nag Serigne Touba ko waral. Macha Allah, kontaan nañ, mbég nañ ndax suba ba tey yoonu Serigne Touba rek ci la ñuy dox. Ñu ñaanal Serigne Saliou Mbacké, yal na Yàlla taas ci barkeem, yokku ñu leeram.
Cheikh Abdoul Khadir daa toogee mooy cëpp jublu penk, waaye ba ndikkee ni ko sëñ Cheikh sa sëñ soxna Faat Jaxate am na gan, nee nañ sëñ bi dañuy bërëb jóg bu gaaw, daal di foq baaraam yi, daal di góor la, ñu ni ko waaw. Sëñ Tuubaa daal di muñ ni tekk, daal di kon ki ma Yàlla digoon dikk na. Xam nga nee naa la digoon na ko bu yàgg, ginnaaw ñëw na nag, moo tax mu ni kon ki ma Yàlla digoon dikk na. Ku ñuy wax Tafsir Fay moo yoroon wàllum jàngale alxuraan ak xam-xam ci daaray Jannatul Mahwa xel ko, moom nettali ni ma ne ma sëñ Saliou nee na ko sàllaaw de sunu gënee àdduna googa sëñ Tuubaa da cee bég lool, ndax nee na keroog bi nu feeñee jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane si na ko njaarim am fa 15 fan. Daal di 15 fan yooyee moom la ñu rafaatale Cheikh Al Khadim 15 at yi mu am njaarim, ndax 15 fan yi ko fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk si moo tax mu am njaarim 15 at, bisub Yonent bu nekk mu doon at ci fajaru àjjuma googu. Waaye nee na la gën a yéeme mooy fajaru àjjuma gi sëñ Saliou gënee àdduna, soo demee njaarim na nga laajte teen bi di wax Badar. Teen boobu sëñ Tuubaa da ko doon gaslu, àgg na ci di jàngulu alxuraan di ko fa sotti ngir mu bënn, ndax naan texe la. Nee na la fajar gi sëñ Saliou gënee àdduna ci la teen boobu bënn, ci lañ dégg tëll ba ndox mi génn. Nee na fajar googu sëñ Tuubaa la gën a yéeme mooy dañu leen sëñ ma Laamin, mu ni leen Mbàkke, mu àgg suuf daal di bind saaliha. Xam nga ñun ñooy wax saalihu, waaye saaliha la, as-saaliha allasi yukammilul amal. Man gis naa koo xam ne ñoo bokkoon nekk xel kom, daf doon dafa bind kaamil ci ginnaaw mu bind fa turu sëñ Saliou, daan ni sëriñ Saliou def ko maskalonk, yàlla na sunu borom yàggal ko fi ci wéral ko. Ba mu joxee kaamil bi sëñ Saliou, sëñ Saliou téye kaamil bi xool ko ba ci yàgg, mu ne ko kaamil bi wow na sedd na leen rek nga yàq mooy sa tur, ndax da nga ko def maskalonk te ca njaareem sëriñ Tuubaa maska yet la ko defoon. Waaw, saaliha daan ni ko sàllaaw day maska yet gii ñun ñoo ko barkeeloo, jubluwaay ba bokk na ci ñun liñ ci barkeeloo mooy jubalal ko waa mujj jamono. Sëñ ma Lamin nee na keroog sëñ Tuubaa dani leen danaa leen bégal mbégte moo xam ne kenn mus koo am ku dul Rasulullah. Nee na ñu toog sëriñ Tuubaa ni leen sama xar kanam ba mu daj ku dul Rasulullah tegoo ko bët, yéen nag tey di ngeen ko teg bët ci am neexal la. Nee na fecc kaalaam ya ba nu jeex takk, mu jug ko ni leen xool leen sama xar kanam gi ba mu daj nga ndax ki ngeen ma yëgal ni ma gën a ne àdduna. Waaye yëmu ci, sëñ Tuubaa àgg na ci ni leen xool leen ma, ñu koy xool mu reetaan. Nee na ba ñuy gis ay bëñ ñi dégg jëm ci sëñ Tuubaa musta reetaan, daa muuñ rek. Daa ñu leen maa leen ko neexale ndax ki ngeen ma wax ni ma gane ne àdduna. Nee nañ ci pàkki kër gi sëñ Tuubaa di jaabante, su doxee ba yàgg mu taxaw daan ni soxna Fat Jaxate am na gën góor la, ñu ni ko waaw, mu ni kon de ki ma Yàlla digoon dikk na. Toppoo baat boobu ba mu leer, mu woo leen ba nu ñëw, mu daal ni leen sëñ ma Laamin, mu ni leen Mbàkke, mu leen su bis bi dellu see tuddi leen ko ca gaaw ci sariya la. Sëñ ma Laamin Jóob Dagana nag moo nettali, nee na keroog bi ñu koy joxew turam dañoo dégg ak kàddu muy wax ca kaw ni seen borom nee na daa bég ci ki ko Serigne Touba tuddee. Xaw ba xam dégg ngeen, xam nga su dee saalihu la mën nga ne yonente Yàlla saalihu, waaye saaliha Da ngeen a xam yonent bu ko tudd wala génn góor Yàlla saariha. Nee na ñu dégg kaddu gi ca kaw mu naan seen borom nee na daa bëgg ci kaw Serigne Touba tudde, nee na lu ngeen ñaan wax leen ko, lu ngeen bëgg wax leen ko, lu ngeen ñaan saa borom def ko. Sëñ ma Lamine nee na ma bëgg a ñaan lu jëm si ci man, waaye nee na li wëlbati sabab làmmiñ ba may ñaanal Serigne Saliou ba tey xaw ma ko. Ca la doon ñaan bayitam yu siiw ya: abxaa lana bi fadlihi saariha baaxit lana jaada bihi saariha abxaa u shamsi fi shamahi daarihi yajqulu min wajhu kariha, waaye abxaa u mukmil loo hadiya u mubarakan musashan fariha. Xam nga ñaan googu ñaan gu yéeme la, waaye day mel ni bi mu ko ñaanee ba noppi nag, ba mu demee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dañu ko ma laamin, mu ni ko Bakke, mu ni ko seen borom nee na li ngeen ñaan lépp defal na leen ko. Waaye xam nga ni abxaa u shamsi fi shamahi daarihi, xam nga ni loolu sëñ Tuubaa nee na sunu borom nangu na ko. Kon sëñ Saliou mooy ko fi dul jógati, ab jantub ngëneel boo xam ne diiram jamono day tiim jamono di leen dimbali. Shamsa fi shamahi daarihi, waaye ab xaa u mukmilan na doon koo xam ne nam lay doon guy namm murit yi. Xam nga namm mooy koo xam ni jëmmam ji jarut muy wax, soo ko xoolee rek namm. Sëñ Saliou rek mooy nit koo xam ne ab photom sax day tarbiya nit. Sëñ Saliou soo duggoon ci bërëb ba ca am leer, soo gisee photom jekkalaat sa toogaay. Sëñ Saliou jëmmam rek day tarbiya doomu aadama. Dafa mus a wax ku ñuy wax Baye Thierno Fall. Baye Thierno Fall ku siiw la, ku ñu bari xam la. Daal ni ko Thierno Fall, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ñu baree bari day dañoo yaakaar ni yoonu murit moom soo ñaanu tifli rek fajoo aajo, waaye man de saa borom li ma defal ci sama gis ak sama dégg ak sama jëmm la ko tasaare. Daal ni ko sàllaaw de lu nu gis wala lu nu dégg yëmut ak lu nu déggul gisuñu ko. Looloo waral sëñ Saliou suñ daan ubbi palanteer bi mbaar bi nit ñu war a siyaar, danaan sàllaaw na ñëpp toog ba jekk ñu doog a tijji palanteer bi, ndax xam na ne gis gi daa am lu may lijjanti. Su ñëpp toogee ba jekk ba tëjji bunt bi, da nga gis nit ñi di yuuxu, ndax lii bàyyee ko ci moom di jëm si ci ñoom bari na ñoo xam ne attanuñ ko. Moo waral ak gisam ñi ko attanoon bariwul. Bari na ñoo xam dañ daan dikk wax ko aajo, waaye soo dikkee wax ba mu jenglu nii nga wax ba noppi ne dégg nañ ko foq baaraamam yooyu. Soo xamee sëñ Saliou dëgg, su nee la dégg, su nee ba yeboo nga toog xaarum ñaar, waaye soo waxee ba noppi ne dégg nañu ko, su nee xam nga sëñ Saliou, su la neexee demal. Wallahi lu mu dégg yëmut ak lu mu déggu, lu dugg ci noppam. Dafa am ku ñuy wax Serigne Thierno Kane Gassane, xanaa di ngeen ko dégg. Waaw góor, Serigne Thierno Kane Gassane dañoo jege xel comme man maa ngi woon booba Daaru Tanzil, daari deux, ñu dem siyaare ci ko Gassane. Dañoo dikk nuyu ko rek, mu ni yéen ñi de xuma fu ngeen jóge, waaye seen xet gii ngeen yor. Ñu ne ko ah ay dongo lan, xam naa ñàkk a sangu lu baree ko waral. Xel comme luñ jóge, mu ne cim waxuma xet googu de, waxuma xet googu. Xanaa xamul yéen ñi xuma ci ngeen bàyyee ko, waaye kooku jamono dafa mel ni ci digg loxom bii bekk sukkar mu koy jengal bee nu mu ko soobee. Ca boobu waxagun ko ni ko ci sëñ Saliou lañ jóge.
Maa ngi bàkkati Seex Saliou am Sëriñ Daam, mooy sunu xalifa, moo fi wutu tey daam. Li may def nag addee Sëriñ Saliou laaj Bamba baayam ma dekkal si diina lislaam, boo weddee li ma wax yéen ma fii ku dul moom. Cheikh Saliou Bamba baayam ma dekkal si diina lislaam, boo weddee li ma wax yéen ma fii ku dul moom. Kon ma dóor ko ba xaañ ko kalaame ko daam. Kii di Saliou kay du moroomam koy jaam. Jóg leen jox ko addi Sëriñ Saliou, jóg leen. Xalifa boo tëkkalee xalifa sëriñ daam, xam nga réer nga ba sànku te yaarawum mbaam. Leen nga gumba di lamb ba fàtte say maam, loolu ñeel na ku bañ Saliwoom sëriñ daam. Déglu leen, déglu leen ma ma fentaatu way ci Baay Saal, ndax dama wayoon taway wa tuuti woon daal. Réew mi mépp a xam ne Saliou Mbacké Touba roy na Bamba, roy magamee nekk Touba. Jom ja moo waral mu daal di gorlu xel xom, jaamu Yàlla liggéey moo di yoonu sëñ Saal. Fii fi réew mi ñu nekk ba dem bitim réew, foo ne Saaliw a baax ñooña naa la waaw waaw. Suuxataat na ngam yi, yeesalaat jumaa ji, suuxataat na tërbiya, yërëm na ndaw ñi.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di sant li nga xam ne moo ñu fi boole tey, muy sëñ Saliou. Moo fi boole mbooloo mi, moo yaakaari jaam mi, moo yaakaari ñëpp. Ginnaaw Yàlla mooy sunu lépp. Di gërëm Mbaaco mu sëñ Saliou mi nga xam ne tey jii tamit moom moo organisé li yëpp, muy taalibe sëñ Saliou, nekk ku fes si moom, ku bëgg sëñ Saliou, ku xër ci sëñ Saliou.
Ba loolu tax na mu organiser cantam yi muy bés bi tey mu jagleel sëñ Saliou. Ñoo ngi ko ciy sant bu wér, di ñaan ci Yàlla sunu borom li mu mën ren ji bu déwénee Yàlla mën lu ëpp.
Ahmadu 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 Ahmadu
أحمد على خراج من درر وكل سوء وأناء وخرر أشكره شكرا يجر سيدا بسن ولا يجر نبي كيدا حمدا وشكرا حسما برورا رب الورى وساس الخرورا فخمت ناسما مثل المخدمة مسليا بها على من خدما مرتجيا كوني خديما أسنى وأن أفوز بالمقال أسنى ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع جهل هلاو بجاه المستوى صلى عليه بسلام سوى نسما مباركا يقين أصابا كما الذي بدن الأصابا أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله.
Moo tax soxna Mbaaco mii ma fonk ko, maa ngi leen di seedeel ni leen nag ku bëgg sëñ Tuubaa ngi nii, kafewul sëñ Saliou. Mbaaco yi ba ma ko xamee léegi fi mu ne ëpp na 10 at de, fekk naa ko Fuuta, fekk naa ko fu ne, waaye ci lii rek la nekk. Waat naa ci sëñ Tuubaa cant gi waxoon naa leen ko bi mu koy engagé mënu ko, waaye ba mu yëgee ni fi mu ne nii tembe jamono ji mooy jamono ji sëñ Saliou gane àdduna rek la ni dinaa ko def sama ko mëneeg sama ko mënu, ànd koog soxna yii mu ko àndal mooy Salihatu jëfal dongo yi. Moo tax nag Salihatu jëfal dongo yi ñoom ñëpp maa ngi leen di soññiwaat ñu ànd ak soxna Mbaaco mii. Moom de suñ ko toppee barki Serigne Saliou naan am lu baax, ndax moom lu baax rek la bëgg. Soxna Mbaaco mii wootewul ngir njariñool boppam, ko sonn na, ndax moom fu mu dégg lu baax lu jëm ci sëñ Tuubaa dana ci dugal loxoom. Jànkatu xasida yii fii jaabante ñëw yëpp kenn ku ne xam na ni tey jii ñëpp a xat, ñoom sëñ Moodu ñii amuñu jot. Wóor na ma ni moom mii ku yàkkamti la, ñu bari ay tilleen ca fan jëm sori na, waaye kama tuddiinu tuddaanu, koo xamul noo koy def nam la defa tax nit ku nekk la gale bi la rek lañ lay fay. Kon nag yow jàppal sëriñ bi rek, sëñ Saliou moom barke borom Tuubaa ko jàpp di nga yokk dëgg mucc. Waa jooju maa ko ñam, man mii maa ñam sëñ Saliou, maag juróom-ñett ñuy juróom-ñett la mujjee yeewi ci kaw suuf bi muy làqu ñoo ngi ca kër ga. Waaye maa ngi lay waatal ci sëñ Tuubaa lu mu ñu wax gis nañ ko ba am doon leen te àggagunu fenn, lu mu lu wax teg nañ ci ba. Wax na man de saa maam sëñ Tuubaa ko seexal. Ma ne ko waaw, sëñ Tuubaa li mu daan defal nit moo gënu seex. Sëñ Tuubaa da daa gërëme. Sëñ Tuubaa ku mu musaan di jox dara daan la Yàlla gërëm na la, Yonent bi gërëm na la, gërëm nañu la, waaye seexal naa la mus koo wax. Baatub seex borom bisub suba bi doo nga ko waral maam Cheikh Anta moom la sëñ Tuubaa njëkk a gërëm ci yoonu murid. Ba mu ko gërëmee jox ko Daaru Salaam, ku mu gërëmate ñu ne lam defaloon Cheikh Anta la ko defal. Nit ñi topp naan daa topp tur woow ba turub Cheikh lang, turub Cheikh ci Cheikh Anta la jógee. Waaye sëñ Tuubaa mos a jàkkaarloo naan ko dama laa seexal. Waaye nee na nag kunu gërëm nga féex, féex googu indi ceex bi. Loolu yi sëñ Tuubaa daa def nag tey xas yee ko ci wuutu, comme neex ak comme naqari ku koy jàng seex. Barke borom Tuubaa soo ko sellalee góorgóorlu xam li nga yor lan la. Sëñ Saliou ne doon na wax ni jàng xasida yi nee na yàpp wete boor la buuroo ko moom. Léeg-léeg nga gis koo xam ne fa muy jàngee xasida xaalis dafay sintuwaay du bëri ba. Léeg-léeg nga gis koo xam ne kenn jàngal xasida yi xam nga ni kii alal la ma tax waaye yeeyoo. Moo tax xasida yi soo koy jàng da nga koy jànge ca pàkk bu mu dëkk te jàngal ko ku ko yeeyoo. Xasida yi bari la ci alal taxul nga am ci ngërëm. Alal wërsëg la, seexluwul kenn. Kenn ku ne lu sa wërsëg nekk soo ko laalee wërsëg fekk na ci. Waaye xasida yi liñ ci war a wut mooy ngërëmal Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na lu nit ñi mën a wuti bàyyi koog ñoom ca wuti li saay-saay mën tam. Ñu ne ko Fall lan la ab saay-saay mën tam? Mu ni saay-saay mën na la ëppi woto, ëpp la xaalis, gën laa rafete jongama, yor loo dul yor ci mboolem lu ne nekk ci àdduna, waaye leen rek ko të. Ñu ne ko lan? Mu ni ngërëmal Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ngërëmal Yàlla daa mel ne ñaasi bambara, nee na sëlam du ko dindi. Moo tax sëñ Modou Aminta Fall dafaa dikk ca daara ja ni nu man mii booba maa tudd Baye Fall sëñ Saliou. Man suñ bindoon benn kayit yóbbu ko xel comme ne Baye Fall ba billaahi man lañ koy jox. Man dem naa ba sëñ Saliou ni ma sàllaaw day Cheikh Ibrahima Fall bi ngay woote woo dëgg la ci yow. Sëñ Modou Aminta Fall jox na ma ci mbubb, sunu noppee ma woon la photo yi sans portable yi ma ànd ak moom yi ma ànd ak sëñ Cheikh Jëmb Fall. Kenn ku ci nekk woo ma ne ma yow Cheikh Ibrahima Fall danaa boole ci waa kër. Waaye sëñ Modou Aminta Fall dafa dikk ñu ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu yeewee ko, mu ni mukk, Su ngeen demee lu ngeen di wutee àdduna, ngeen ko amu ne watu ko wut leen ngërëm. Su ngeen wutee ngërëm, su ngeen ko amee dërëm. Nee na ngërëm mooy xëcc yi dërëm. Xoolal maam Cheikh Anta borom Gaawaan bi ko Sëñ Tuubaa nee gërëm naa la laa ndëkki ngërëm ca Sëñ Tuubaa nee na ñaar yi ñoo bokk néeg bu ñuy fanaan, mooy xoolal ndimbal ak ngërëm ak ndigal. Nee na soo génn di jëfandikoo ci ndigal rek, ndimbal toppal ak ngërëm ak ndimbal yi des yëpp daal. Da ngay gis nag koo xam ne xas day am na ci 4-4, am ci étage, waaye amu ci ngërëm de lu leer.
نوير جنان ذوي أمان وسد برايا
سعد لسان نوير جناني ذوي أمان وسد برايا
سعد اللسان
لا إله لا إله إلا الله
ذوي أمان وسد برايا.
لا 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 سعد لسان نوير جناني ذوي أمان وسد برايا.
Jërëjëf Xaadim. سعد اللسان
لا إله لا إله إلا الله
ذوي أمان وسد برايا.
لا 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 سعد لسان نوير جناني ذوي أمان وسد برايا.
Jërëjëf Xaadim. سعد اللسان
لا لا إله إلا الله
ذوي أمان وسد برايا.
لا لا سعد اللسان نوير جناني ذوي أمان وسد برايا.
Jërëjëf Xaadim. سسات دايرة
لا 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 لا
فلتكفي جورا لمن يرايا.
سات دايرة
لخد ميرا
فلتكفي جورا لمن يرايا.
سسات دايرة
لا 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 لا
فلتكفي جورا لمن يرايا.
سات دايرة لخد ميرا فلتكفي جورا لمن يرايا.
خادم خفيالي
لا إله لا إله إلا الله
ومن دلالي قلد سرايا.
أخي سيالي من دلالي
دلالي من دلالي ومن دلالي خلد سرايا. خني إتابا
يا باي مام سي لا إله إلا الله شيخ إبرا فال
بل متابا يا سترايا.
خني إتابا
كتابا كل كتابا كل كتابا واقبل ما تابا يا سترايا. يا خير ربي
يا باي مام سي لا إله إلا الله شيخ إبرا فال
بالابتداء.
يا خير ربي
خير المربي خير المربي تيمت قلبي بالابتداء. أسلي وصلي
يا باي مام سي لا إله إلا الله شيخ إبرا فال.
Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Sant naa bu baax Serigne Saliou, barki Serigne Saliou. Di sant mbokk taalibe yi nga xam ne ñëpp teew nañ. Di sant bàjjen muslimam Alaaji Baara Mbàkke Balla Aysa, ñu ngi lay sant bu baax, di bég te di la wax ne sagu nañu lool, ndamu nañu lool, barki Serigne Saliou. Ci teew gi nga teew, sagu nañ ci de, ndamu nañ ci. Ñuy ziyaar ñëpp, di ziyaar saali xat yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Sant Serigne Saliou, may ñaan ndeysaan bu déwénee mu gën a takkaajoo, barki Serigne Saliou. Maa ngi sant saali xat yëpp, di leen gërëm, di fant samay mbokk, di leen gërëm, barki Serigne Saliou, ñi ma teewal ñëpp, barki Serigne Saliou. Maa ngi leen di sant ak ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw te taw bi tëj leen. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, barki Serigne Saliou. Di ñaanal ñëpp, yal nañ dajeek tawfeexu Serigne Saliou. Lépp lu ci waay fas rek, yal na nangu ci barki Serigne Saliou. Ziyaar naa ñëpp, bégge naa ñëpp, sama xol sedd na, sama xol daa sedd, sedd gi sama xol sedd nag am nag tàmbali waaye amul fu mu yem. Sant naa bu baax nag, sagu naa, barki Serigne Saliou, ndamu naa lool, barki Serigne Saliou. Bég naa de, sama xol sedd na, sant naa ñëpp, barki Serigne Saliou. Yaa ji fàllu, maa ngi lay ziyaar bu baax te di la ñaanal sa rakk jooju, yàlla na te nekk jàmm ci barki Serigne Saliou. May ziyaar saali xat yëpp, di ziyaar ñëpp, di béggee ñëpp. Su ma limee damay juum, waaye di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi rek bàjjen muslimam Alaaji Baara. Day mel ni kon nag tudd naa ñëpp, barki Serigne Saliou. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sant naa samay mbokk. Su ma limee damay juum, bépp koo xam ne sama mbokk nga rek, sant naa la, gërëm naa la, barki Serigne Saliou.